Tàmbali waxtaan bi. Alaaji Jibi Sey, maa ngi lay laaj boo xam ne xëy na mën naa yaatu, waaye mën nañ ko tënk ci ay misaal yu simple. Mooy lan mooy Yàlla Yàlla? Tarixa bu bees la wala lan la?
Waa kay, jërëjëf Pape Sidi. Maa ngi doon nuyoo sax, waaye xam naa ne yàkkamti ngaa dugg ci biir waxtaan wi.
Wallaahi.
Maa ngi nuyu nag téléspectateurs yi jàkkaarloog ñun, di ñu seetaan ci 2STV. Di rafetlu tam sa taxawaay, wax dëgg Yàlla, ci safar bi ak ci mboolem yi weesu ci yoon wi.
Jërëjëf.
Ñaan Yàlla yàggal taxawaay bi ak mboolem ñu ngi ko àndal rek.
Jërëjëf, jërëjëf.
Su ko defee di nuyu waa kër Cheikh Moussa gi yëpp, di ñaanal xalifatul am mi taifatul muridiyya muy sëñ Muntaxa Bachir. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko. Bis bi ñu jublu muy 18 safar, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Te ñu defee ko nu dëppoog ni ko sëriñ bi gërëm yi. Ba mboolem lu mu digge ci yiw ci màggal gi rek Yàlla baaxee ñu ko. Di nuyu xalifa Cheikh Moussa Cissé te mooy sëñ Alaaji Keba Cissé. Ñu koy ñaanal moom it Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Di nuyu suñ buntu ci yoonu Cheikh Moussa te mooy Cheikh Moussa Touré, ni ñu ko waxee sànq.
Macha Allah.
Suba incha allah ci la ñuy ñaanal Cheikh Moussa Cissé mi nga xam ne buñ nee Yàlla Yàlla mën naa ne mbooloom la, mooy taalibe yi nga xam ne ñoo jaayante ak moom topp ko. Te am na taarix boo xam ne mooy mboor mu ci aju, loolu dinañ ko leeral incha allah ci lan mooy Yàlla Yàlla. 8 fan ci weeru safar ci la Yàlla dogal mu wàccoon ci ab liggéey ci atum 1994. Li tax nag Yàlla Yàlla ñu koy woowee mbooloom dafa am jaar-jaar, ndax mënoo wax Yàlla Yàlla te waxoo Cheikh Moussa Cissé. Cheikh Moussa Cissé Yàlla dafa dogal muy doomi Cheikhu Serigne Touba bu ñuy wax sëñ Mor Xoraja Cissé. Mooy waajuram bu góor. Sëñ Mor Xoraja boo demee ci téere bu sëñ Moussa Ka bind tuddee ko Matlabul Xaajaat fii nazmi ahli Cheikh wa Zawjaat, daf ciy lim Cheikh yi Serigne Touba yi. Day jël ñi sant Njaay indi leen ci Njaay, indi ñi sant Jóob lim leen, ñi sant Njaay Jóob nangam, noonu la koy toppee. Bi muy lim Cheikh yi sant Cissé, boo demee di ko jàng di nga fa fekk ku ñuy wax Mamar Xoraja. Waaw, déglu ma wax la Seex yi sant Cissé, ñoom duñu àbb kenn te duñ ko Cissé. Bi mu leen di lim nag kam fa tudd muy Sëriñ Mor Xoraja Cissé, kooku mooy waajuru góoru Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, muy sëriñu ëhlu Yàlla Yàlla gépp. Li tax nag ñu topp ko mooy dafa xëy wax ne.
Baal ma Alaaji, sëñ bi baal ma, dafa am différence entre Njàmbe Daaru ak Cheikh Moussa Cissé.
Ku tudd Moussa la ñuy woowee Njàmbe. Comme Ngañ Demba, Faatu ak Kinne. Faatu Kinne ñu naan Faatu wala Kinne nangam. Ku tudd Moussa dañ koy woowee Njàmbe. Di nga dégg Cheikh Moussa Ka sax naan man Njàmbe, parce que lu tax ku tudd Moussa dañ koy woowee Njàmbe. Léegi nag Cheikh Moussa Cissé gannaaw Moussa la tudd dañ koy dàkkantalee Njàmbe. Dëkk bi mu dëkk nag nga xam ne baayam bi ñuy wax sëñ Mor Xoraja moo ko sanc, muy daaru kër Mor Xoraja. Daaru googu lañ koy dàkkantale Njàmbeem daaru. Ni ko ñuy waxee naan Sëriñ Touba. Ndax Touba mooy dëkkam. Gannaaw moo fay sëriñ, ñu ne Sëriñ Touba. Moussa la tudd te Moussa dañ koy dàkkantalee Njàmme. Gannaaw daaru Cissé la dëkk ñu naan Njàmme daaru, waaye Njàmme daaru mooy Cheikh Moussa Cissé. Mi ngi gane jamono atum 1900, mi ngi wàcc liggéey atum 1994. Su ko defee mbooloom nag nga xam ne dañ koo topp ngir Yàlla, parce que dafa xëy wax ne donte waajuram Sëñ Touba ko seexal, du loolu lañ ko toppee nag, loolu mat naa leeral lool. Du wut ne dafay doomi Seex rek ñu ñëw ne acca gannaaw doomi sëriñ la war nañoo mën a doon ay taalibeem, déedéet. Gannaaw bu mu doonee doomu sëriñ te mooy ku Sëñ Tuubaa seexal, dafa xëy wax ne ba may dem ci Sëñ Tuubaa sama barke baay moo fa yóbbu, waaye lu ma am ci Sëñ Tuubaa laa ko jëlee. Maanaam dafa tarbiyu baayam, jël njureelam jaay ko jënde ko ak taalibe, tarbiya baayam ni baayam amee woon yeneen i taalibe, mu jaayanteeg moom jaayante bu rafet bu yéeme yéeme. Ba wax nañ ne baayam mos nay séddale dara sax di joxe di joxe di joxe mel ni ko joxul Cheikh Moussa. Mu joxe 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 am ku naan ko yaa ngi fàtte Moussa de, yaa ngi fàtte Moussa, te boobu njabootam lay jox. Mooy leen Moussa wàllam ñëwagul, wàllam ñëwagul, boobu am na lu muy junj. Cheikh Moussa moom moo xëy wax ne jàpp naa ci mbincam Serigne Touba ba xëy àgg ci Yàlla. Ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp naa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Ci la woote mbiram xam Yàlla, mbiram àgg ci Yàlla ci yoonu murid. Xëy nag am ñu ko fekke si, am na ñu ko njëkkoon a topp sax ngir bàyyam seex la. Mu xëy nag feeñal lii. Bi mu ko feeñalee dañoo jàpp ne sëriñ bi daa daanu, te loolu yàgg naa am. Sëriñ Tuubaa bi mu njëkkee woote ak tarbiya, daara ja ba mu ko tasee, boo demee ci taarix dañuy wax ne la dema ëpp li des, ndax dañ ko toppoon ngir am njàng kese. Yonent bi xëy feeñu ko ci Mbàkke Kajoor ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Sëriñ Tuubaa ci boppam yonent bee ko feeñu ne ko ñii la topp bul yem ak ñoom ci njàng kese, waaye nag leen tarbiya. Tarbiya mooy defar seen pas-pas ba seen lépp dëpp ak lu seen borom gërëm ci biir ci bis. Loolu bokkul am njàng kese. Nit mën naa jàng te desee baax desee jub, parce que lu tax araf yee nekk ci dënnam waaye leeru Alxuraan nekkul ci dënnam. Leeru Alxuraan li koy dugal ci dënn ba nga xam ne lépp lu cëree jëfe mu dëpp ak lu Yàlla gërëm, loolu leer ga la. Araf yi rek doyul, da ngay jàng ba noppi ñu tarbiya la, tarxiya la, defar la ba nga jag. Su boobaa loo wax mu jub, loo jëf mu jub, donte jàngoo sax.
Kon Yàlla Yàlla du tarixa à part.
Mënta nekk tarixa à part, parce que Cheikh Moussa dane sëriñ Tuubaa moom ma ci doy.
Liggéey mbay moo ma ci doy, jaamu Yàlla baatub laa ilaaha illallaah moo ma ci doy. Xanaa xamoon ne yoonu murid sax dañ ko tuddee tarixa rek, waaye weesu na tarixa. Tarixa baatu arab la. Li muy tekki mooy aw yoon. Yoon woo xam ne fan la jëm ci Yàlla. Yoon wi nag kenn ku rëdd muy suñ borom subhanahu wa taala. Yàlla ki ciy kilifa gi nga xam ne moom la jiital ne lu mu leen indil jàpp leen, lu mu leen tere bàyyi leen, koo koy Seydina Muhammad salaatu wasalaam. Lim wootee loolooy lu jub, lim tere looloo mat a daw. Yonent bi nag dafa am ñaari taxawaay yu mu amoon, benn bi saayir la, benn bi baatin. Diine dafa am lu ñu ciy jàng, am loo xam ne jàng mayewu ko, dañ lay tarbiya defar la mu nekk ci yow. Te loolu boo demee ci corps de métier noonu la mel. Mécanique tey boo ko bëggee xam, am na ci loo xam mën ngaa dem théorie ñu jàngal la ko, mais am na loo xam ne li fekk pratique woo ko dëgg-dëgg jox la oto sax wóorul. Parce que théorie képp képp doyul. Journalisme bi jàng ko ci seen école bi ISIC wala jàng ko ci beneen école bi mu mën a doon wala CESTI, est-ce que doy na?
Wala CESTI. Ba may dem foofu de fekk na am naa lu bari lu ñu may jàngal, maa ngi ko doon def.
Waaye waaye nag pratique bee gën a wóor. Su ko defee ci diine daf ci am loo xam ne jonjoginti saa salaam mu tarbiya la, tarxiya la moo la koy may. Moo tax boo demee ci tagg yi ñu koy tagg sax di nga dégg Sëñ Tuubaa ne yaquudu bi zahiri wal baatini man ataahu lillahi fi kulli zaman. Daan na wommate ci saayir di wommate ci baatin. Wommate ci saayir bi nag mooy li xuus ci téere yi, julli yeeg woor yeeg asaka yi, loolu saayir la. Baatin bi nag mooy liy defar pas-pas, liy defar xol. Loolu yonent bi bu demee faaw mu am koo xam ne da nga koy topp mu defal la ko, parce que dafa laaj jonjoo, dafa laaj muy toog ngay toog nga koy gis. Waaye sëriñ boo xam ne rob nañ ko, sëriñ bu ñu rob lu mu la mën a jàngal lu dul la nga fekk ci téere ñu bind ne waxam la wala jaar jaar wala nang. Waaye dafa am loo xam ne ci jonjoo bi ñuy jonjoo maag yow, jokkoo bi ñuy jokkoo, may wax ngay dégg ci nga koy jëlee. Moom lay faral di wax naan Senghor tey ku bëgg mu jàngal la grammaire dina sotti, du sotti parce que nekkatu fi. Waaye lam xamoon nag am na ku ko xam tey, ba boo ko toppee loo waroon na xam ci grammaire mën nga koo xam. Yonent saa salaam bi mu demee dana al ulama warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñoo koy doon. Lan lañ koy doonee ci saayir ak ci baatin? Am ñoo xam ne boole nañ ñaar yëpp. Loo bëgg a xam ci mbiru jullee, koor ak asaka ak aj maaka ak jàng Alxuraan ak lu mu mën a doon luy mbiru saayir biti, boo ñëwee mën la ci xamal lu baree bare bare bare. Waaye noonu lañ yoree baatin boo xam ne moo mën a defar sa baatin, ñoŋal ko. Parce que nit ñaari wàll yooyu la. Nit dafa am loo xam ne yaram wi la, am loo xam ne mooy dëgg-dëgg mbir mi te mooy li ci biir, mooy ruu gi.
Cheikh sëñ Alaaji Jibi, nga baal ma, defe naa mbiru xam Yàlla moom du lu bees.
Dëgg la.
Yàgg na am, dégg naa ba ca Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, ba ca Cheikh Ibrahim Niass. Mais lu yees la ci yoonu murit lu Cheikh Moussa Cissé indi. Mais est-ce que bi mu ñëwee amul ay refus, maanaam nit ñu ko bañ a nangu? Est-ce que amul compréhension bu xaw a taggatémbe, bu xaw a yem ci benn place, nit ñi di ko jalax naan lii bokkul ci yoonu yeeg, ndax dafay xaw a nuru bokkaale? Xëy na ñi ngi ni ngeen gindeekoo yéen ba am fu ngeen maqaama yu ngeen di waxee, am na ñoo xam ne dañ ciy bañ a yegg, di dund sunna rek.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu duy am problème léeg-léeg.
Xam nga tey buñ nee xam Yàlla lu yees la ci yoon wi, loolu da nga naan kii wax loolu war naa xoolaat luy yoon wi. Sëñ Musaa Ka saa bi Sëñ Tuubaa la bokk, nee na Sëñ Tuubaa di maanaam dex ku dem duy ku soobu ne mes bu génnee xam boromam. Loolu ci li gën a siiw ci ay bayitam la bokk. Bu génnee xam boromam la wax. Sëñ Tuubaa ku ko topp boo génnee Yàlla ngay xam. Xam Yàlla mënta nekk lu bees, du ci yoonu murit, du ci yoonu tijaan, du ci yoonu xaar, du ci sax lislaam. Ndax jaam bu réer Yàlla nu mu koy jaamu? Nan ngay réere sa borom bëgg koo jaamu ndax dana sotti?
Déedéet.
Te ñàkk réere Yàlla kay mooy xam Yàlla gi. Loolu lay jariñ. Yonent bi wax na ci hadiisu qudsi ne balaa ngaa jaamu Yàlla da nga koy xam, boo xamul Yàlla mënoo koo jaamu. Xam Yàlla googu nag dafa am cër woo xam ne wu tuuti la wu ñuy fekk ci téere mën a xam ci Yàlla dara. Waaye ku jàng téere yi boo doxee tuuti di nga xam ne am na geneen jéego goo war a siq gu bokkul ak yem ci téere yi, mooy xam Yàlla googu. Moo tax ma ne la tariixa ñi ko wóote ñëpp sampuñ seen yëfi bopp, waaye dafa am fu yonent bi daan yóbbee ci baatin. Yonent bi dem na tey te loolu dafa laaj saafonte. Bal annaha tunaal bil muqaabala wa bil mushafaati lal mujaadala, suñu tànk wax ci Masaalikul Jinaan. Daf ne mbootu laa ilaaha illallaah boo ko soxlaa ki la koy jox da ngeen di janoo nii, da ngeen di jàkkaarloo bil muqaabala. Muqaabala mooy ñu jàkkaarloo nii ngay wax may dégg. Ba ma xëy yëg ne mbóot maa ngi nii, yëg naa ko. Maam Cheikh Fall la ko Sëñ Tuubaa woon ba mu ne sës rëkk sarsarale, ay Yàlla mbaa jàmm nga am. Kooku dafa àgg ci Yàlla, kooku dañ koo won boromam. Buñ la wonee sa borom nag faaw sa kàddu dafay soppeeku. Xam naa Yàlla, yegg naa ci Yàlla, Yàlla laay wax. Wa man ahsanu xawlan mimman iddaa ila Allah. Suñ borom moo wax ci Alxuraan ne amul ku gën a rafet ay wax kiy woo jaam ñi di leen yóbbu ci Yàlla, te ku waxul Yàlla wax leneen. Buñ la xamalee Yàlla da ngay xam ne waxtaanee Yàlla ak tegtal jaam ñi seen borom lu dul moom loolu ko gën. Moo tax kàddu yi soppeeku. Baatu Yàlla Yàlla bi laa lay indi li tax ñu koy woowee. Tuddewuñ ko suñ bopp. Suñ sëriñ taalibe Sëñ Tuubaa la. Kuy taalibe Sëñ Tuubaa, taalibe Sëñ Tuubaa nga rek. Kon ay murit lañu yoo xam ne man dama ne dootuma ko sax jéem a jarul. Xam nga dafa am loo xam ne ki lay wax ne doo murit moom yoon bi da ko moom.
Déedéet.
Ak mu wax la doo murit daa tax yow nga bañ a nekk murit.
Yow kay sa pas-pas seedal ko sëriñ bi rek, te bés buñ dajee ci keppaaru sëriñ bi xool lam tënk ne murit nii la war a doxee. Murit day xam, murit day denc ak réer, murit dafay fexe bay wéetal borom bañ ko bokkaale ak dara, fexe ba xam-xam di nit mbooleem ay jëfam. Loolu amul kenn koo ci xool di ko ñee, yaa ngi ciy sant Yàlla. Di jéem a dëppale sa jëf ci li mu wax ne isil muridu laa yuridu abada ghayra la Rahman xasada. Maanaam murit mooy ki nga xam ne gërëmal Yàlla lay dàkk ci lépp lu muy jëf ak wax, gërëmal borom la ciy wut. Yow lii biñ dajeek Cheikh Moussa mu def ko ci ñun, kan may wax ne ñii duñu ay murit ñu di ko déglu? Doo ko déglu. Te Cheikh Moussa xam nañ bu wér digganteem ak sëriñ bi, xam nañ bu wér digganteem ak sëñ Fallou, xam nañ bu wér digganteem ak sëñ Bassirou. Sëñ Mountakha Bassirou Yàlla na fi yàgg ci wér, bi muy gëj daaru yàggul. Cheikh daaru daaw ma nga fa woon.
Daaw.
Ku xalif général déplacé wu dem ba dëkkam, wax dëgg Yàlla, wax ne kóllëre moo ko fi indi, wax ne l'islam moo ñu yëkkati, biñ ñëwee moom lañ fi fekk. Loolu sama kanam maa ngi ko fekkee. Bi mu ñëwee ci dëkk bi, fi mu njëkk a dugg mooy ca jàkka ja, julli fa tisbaar, ñu daj ganale ko fa ganale goo xam ne kéemtaan la, muy sakk gu rëy a rëy rëy
Macha Allah. On a les images, Grégoire, mun nga ñu ko woon.
Ci yoon bi. Xam nga loolu moo tax dama ne débat boobu jarutul dugg.
Waaw.
Waaye li am solo mooy buñ nee Yàlla Yàlla, dañoo dajeeg Cheikh Moussa mu tarbiya ñu, tarxiya ñu ba suñu kàddu soppeeku ba tey Yàlla rek. Gis nga waxtaan wi lum yàgg yàgg yàgg, baatu Yàlla lim ciy ñëw mooy ëpp beneen baat bu mën a doon. Ndax lu tax ci lañ ñu yar. Te Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci màndargay ku baax xaddisuhum zikru muhni, xalifa baa ngi noonu, zikru muhni naafiin samadin la zikru hin wala ma fil maqalaati.
Lii mbooloo mi la, lii dafa extraordinaire. Sëñ Muntaxa ngi nii ba mu fa ñëwee.
Mi ngoog moo ko wax kee mu kiyal noonu taalibe Cheikh Moussa la di xalifa muy sëñ El Hadj Keba Cissé.
Macha Allah, macha Allah.
Kon loolu xam nga
Xoolal fii da ngeen lii moom xanaa murit koy def di kuréel di jàngi, te lii dafa leer.
waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Li image bi daf ma neex parce que dafay firndeel taar bi mu am, jigéen ñi am teggin. Lii defe naa Serigne Moustapha Saliou la. Lii dongo yi ñoom ñoo nekk ci tool yi wala ñu nekk ci liggéey di accueillir, bi ñuy accueillir sëñ Muntaxa.
Lii bi ñuy accueillir sëñ Mountakha la. Waaw, loolu mi ngi noonu.
Voilà, donc yii yëpp dafay firndeel yii bi nekkee ci tool yi la.
Donc
Lii firndeel ne taalibe yi ñuy woowee Yàlla Yàlla dafa am léeg-léeg ay mbir yoo xamante ne nii bu yegsee muy lu yees ci gëtu ñëpp, dafay indi léeg-léeg manque de compréhension.
dëgg la.
Donc ragala laajte day tax sa réer di gën a saaraan.
Dëgg la.
Léeg-léeg ñu gis ñoo xam ne dañuy am yenn kàllaama, xëy na dañuy nekk ci tarbiya yeggaguñu, wala ñu nekk ci li ñu woowee fannaawu, xaw ma fannaawu lañ koy woowee, xaw ma di am dimension bu ñuy waxee.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la bu wér fan. Dëgg la.
Après léegi ki nga xam ne comprendre wul noonu wala li ñu ko jàngal ci tasawuf dëppoowul ak xam boobu, xam amul xam-xam boobu, danaa non ñii dañ leen di dofloo, Yàlla Yàlla yi dañuy wérduloo booy ba ñu dof.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la bu wér.
Dañuy man sama benn cousin Yàlla Yàlla la woon mais dafa mujj dof léegi.
Dëgg la, dëgg la bu wér.
Loolu da ngeen koy faral di dégg ñaare.
Loolu kay ku ko déggul te woote tasawuf amul. Du Sëñ Tuubaa, du Cheikh Tidiane Chérif, du Abdou Khadre, du kenn, du Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi keroog bi mu wootee lislaam ba ndaw ñi tàmbali koo topp, ay jigéen tàmbali koo topp, am na ñoo xam ne fa la seen diggante ak seeni waajur yàqu ba léegi. Am na ñoo xam ne fa la seen diggante ak seeni mbokk yàqu ba, parce que dañoo yàq, jàppaar ne kii day yàq. Te gis nga defar bu ne bu nuruwul yàq du defar. Moo tax léeg-léeg kuy defar ak kuy yàq dañ leen di faral di jaawale, parce que lu tax dafa xaw a nuru. Waaye fan la ñuy xamee ba xam da doon defaram day yàq mujj ga.
Grégoire, continue les illustrations, ce serait bien. Ñu am si, ñu am si.
Waaw, dina ci am solo. Xam nga mujj gi ci ngay xamee ba xam kii da doon defar wala da doon yàq. Bëri na cay koo xam ne bi mu ci duggee ay waajuram jaaxal nañ lool, ndax ni gone ak Ndakaaru mel wala gone keneen bëgg sañse, bëgg àddina, bëgg nangam ak nangam, nga xëy xëy na ñu xamal la ne saa waay gis nga àdduna bii yàgg yàgg sa bakkan bi yoroo ko, Yàllaa ko yor te dina ko xëy jël. Nga am ci conscience xam ne suñ borom àq yi war sa digganteeg moom tàmbali goo sax jéem cee defar dara. Loolu dañ la ciy conscientiser ba nga xam ne lii dëgg la. Te nag koy rafetal sa diggante jëm ak moom, rafetal sa diggante ak sa borom da cee gën a yey. Ñi ngi jéem rafetal suñu diggante ak suñuy waajur, dama koy faral di wax, dañuy rafetal suñu diggante ak suñuy soxna, suñuy doom, suñuy àndandoo, suñuy dëkkandoo, lépp lépp lépp. Mais bu ñu Yàlla sàkkutoon, ñooñu dinañ fi nekk ak ñun ba ñuy rafetal jëm ci ñoom?
Déedéet.
Déedéet. Kon kay diggante bi gën a yey ci rafetal mooy sa diggante ak sa borom. Sa diggante ak sa borom li nga koy rafetee mooy fexe ba gëstu ko, càmbar sa borom ba xam ne Yàllaa ngi nii, lii la gërëm, lii la gërëmul, nga ne ca ñàpp sax ca. Gis nga kooku noo dee baax na, parce que lu tax li la waroon ci kaw suuf matal nga ko. Te lii moo tax ñuy akki sëriñ. Xamu ne sëriñ du wut ne ni ko Cheikh Moussa waxee, tiflit wi mooy ñaan gi moo leen boole, déedéet. Nee na bu dee ñaan kese demal ci ndey ak baay ñu ñaanal la, seen ñaan a gën ci yow. Bu dee askan wi doo ca bokk mukk ci àddina. Boo bokkul ci yow askan munoo fexe ba bu la neexee takk ci soxna, waaye taxul nga bokk ci yow sa askan nga yor. Kon askan wi taxul nga dem toppi kenn. Te askan yi tey la kawe, tey la kawe. Mais démb Sëñ Tuubaa boo jàngee Masaalik nee na kaw ne xasaral bàyyi mooy nekk gu ma nekk di gàtt tànk ñàkk siiw, bu mu tax ba lépp lu ma bind ci Masaalikul Jinaan nga bañ koo topp. Kon boobu siiwul, boobu topp ko yombul.
Waaye ndax dëgg ja ak njub ga ak leeru Yàlla ga keroog la fa gën a ne. Moo tax ña ko toppoon ne ca ñàpp. Te lii la def mooy lan? Tarbiya nit ñi, tarxiya leen, defar leen bañ mel nañ war a mel. Daan na wax ne golo mënuma kaa teeloon golo, waaye golo gu bàyyi ko ca golo ya ba ñëw ci man sëriñ bi, boo delloo ca golo ya ñuy witt di la jox. Dalay defar ba nga mel ni nga war a mel. Sëriñ li la war a def, Pape Sidi, bu dul loolu lan ngay doyee sëriñ bi?
Man mun naa def ay seede yu gàtt rek ci loolu. Dama am sama benn xarit boo xam ne yàlla na Yàlla xare ko ci aljana yi gën a kawe. Shérif la, mu ngi tudd Miss Ba Aydara.
Ak sa dëgg la.
Maak moom ñoo bokk koñ.
Dëgg la.
Depuis 8 ans ñu ngi ànd fi ma logé ca Parcelle unité 15.
Dëgg la, dëgg la.
Soxnaam démb dafa ma woone ma bi mu yëgee ne yow jàppale nga ko ci tarbiyam.
Ndeysaan. Dëgg la,
Ma bëggoon def ay seede. Ñun dañu gis Miss Ba ci benn dimension ak booy blowman, mais par la suite Miss Ba du wax lu dul jàmm, du def lu dul diine, te pourtant mënoon na ñor di shérif.
dëgg la, dëgg la,
Donc gis naa nit koo xam ne mënoon na nekk nit buy def ndaw buy def leneen lu dëppoowul ak li ko diineem sant.
dëgg la.
Ñi ñuy woowee yàlla yàlla tabaxaat ko. Naam am na ay jikko ndax yaayam jàngalekatu alxuraan la ak ay famille, mais muy amaat beneen pas-pas ci gën a liggéeyal Serigne Touba.
Macha allah, dëgg la, dëgg la, dëgg la, bu wér.
Foo ko fekk waxtaan wi dafay gën a rafet, mu bëri jàmm.
Dëgg la.
Donc je tenais vraiment à faire ce témoignage. Merci pour service rendu, parce que benn doomu Sénégal bu ngeen defar dafay mel ne defar ngeen réew, ndax kooku dafay servir njabootam après, te dañ koy yar ci mën a liggéey.
Macha allah, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaye nag réew mi dafa nekk réewum tuuma.
Ci lu wér.
Maa ngi tuub di jéggalu ci li may laajte lii.
Amul benn jafe-jafe.
Maa ngi jéggalu bu baax sëñ ji bi ci li may laajte lii.
Amul benn jafe-jafe, amul benn jafe.
Dafa am ñoo xam ne dañuy nekk ci seeni ruq naan waaw Ndiamé Daaru nangam moo ko rey.
Dëgg la.
Ñàkkul ne bés da ngeen mës a dégg loolu, te waruma sax tudd.
Loolu kay amul benn, mën nga ko tudd sax. Daa am ñuy wax ne nag moo ko rey.
Waaw, loolu lan la?
Waaye bi nga nee nangam moo ko rey, dama ne nangam jooju ko koy wax, yàlla na ko jàppee Yàlla. Nangam ji ko rey, yàlla na ko jàppee Yàlla. Te nitu Yàlla bu ñuy topp ngir la ko rey, ku ko gis da nga koy topp ngir xam-xamam, da nga koy topp ngir defaroom, da nga koy topp ngir moom ni mu mel mën na la ko def. Mooy li Cheikh Moussa Touré di wax, nee na sëriñ su ma tee sëriñ la ca moom ba tax nga topp ko lay def ci yow ba nga yëg ko. Waaye bu dee sëriñ bi képp ay baax, sëriñ bi képp ay defaru, sëriñ bi képp daal moo yeyoo xam-xam, yow lay def ca daara ja putoo fa dara di.
Seede yàlla, alhamdulilah.
Cheikh Moussa, gis nga Yàlla suñ borom ci boppam moo jël bakkanam, jëlin wu jaar yoon it nag, wax dëgg Yàlla, ndax loolu ñu ciy wax lu soreek la am la. Bis ni ki démb la woon. Dingat la rek, mais amul benn jafe-jafe parce que yonent dégg na fi lu raw loolu, wali wu ne dégg na fi lu raw loolu, waaye loolu wéré digg foo ko natt weesu. Damay faral di wax ne koo dégg mu waxoon nee ko kan moo fekkee jataay, xanaa ku nag fekk ci jataay mu mbëkk la nga jaare ci ñàkk sa bakkan, du nag waa la rey sax, donte noonu la demee woon, dañuy jàpp ne Yàllaa ko rey, keneen kuy rey ku dul Yàlla amul.
Déedéet.
Ñun xar yi ñuy rendi sax reyuñu leen, Yàllaa rey xar yi ci Tabaski, kenn reyul, ndax Yàlla moo ne maay mumit, maay rey ku ma soob, alxayu alxayum, gis nga mooy dundal ku ko soob, ku fi des moom la soob, ku demit moo la yóbbu, nu ko neex reyee.
Wallahi.
Xataa corona bi ku jàpp ne mooy reyee, sa pas-pas ci tawhiid war nañ ko xoolaat.
Li tax ma la koy laaj mooy dafay léeg-léeg dafay siiw, nit ñi di ko wax te leerul.
Dafa siiw loolu, xam nañ ko bu baax, te dingat la rek. Xam nga loolu tàmm nañ ko.
Waaw.
Nit ku ne bu jéemee jéem xëy na mënul ci yow dara, day xool lu sensible ci yow mu laal ko ngir bëgg laa laal, waaye loolu dana jafe ci kuñ defar. Kuñ defar mënoo koo laal parce que lu tax du la gis. Cheikh Moussa dafay tarbiya ni ba du gis ku dul boromam subhaanahu wa taala. Gis Yàlla gi ñuy wax, bañ yaakaar ne dafa am lu ñu ñëwoon bañ naan ay jinne lañ gis, déedéet, dañ lay tarbiya tarxiya la ba doo gis ku dul sa borom subhaanahu wa taala ci lu mu mën a doon. Moo tax loo dul sante Yàlla amul. Gis nga lii ñuy wax ni bu doon noonu la demee, dañ ciy sant suñ borom parce que xam nañ ne nag bi mënul dara. Yàllaay ki man bu dogaloon ne fii la war a jaar ñàkk bakkanam, fa lay jaar ñàkk bakkanam, te du wàññi ci gëm gi ñu ko gëm wóolu ko dara, parce que wonuñu ku dul Yàlla ba waxtaanee wuñ ku dul Yàlla bañ ne ñi Yàlla Yàlla yaa ngoog.
Wallahi.
Yàlla Yàlla kay santal Yàlla, tawféex la. Damay faral di wax ne dañoo wax Yàlla bañ nañu Yàlla Yàlla, ku wëlbatiku ci biir mbooloo mi di wax leneen, yaa def sa bopp leneen. Sas la. Wax naa sànq ci xoqa, Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci màndar ngay baax, da ngay waxtaanee Yàlla. Suñ borom wax ci alxuraan ne amul ku gën a rafet ay wax kii woo jaam ñi di leen yóbbu ci Yàlla. Ku wootewul jëmee ci Yàlla, woote jëmee feneen, te fa ngay jëmee feneen woote jëmee ci Yàlla ku gën. Sëñ Tuubaa dafa wax ci benn dénkaan bu tudd xit atum taqatam bennal murid wal marid. Sëñ Tuubaa nee na waman ala xayril ilahi dallaka fa fira minhu innahu adallaka. Sëñ Tuubaa nee na
Te yow ay xasida ngay sukkandiku ngir wax lu leer.
mais sëñ bi damay faral di wax ne man dafa bokk ci li may wax.
Looloo intéressant ci affaire.
Sëñ Tuubaa jarta waxal dara. Ki naan la doo murid, nee ko lu mooy firnde ji, parce que damay def nangam ak nangam ak nangam, Sëñ Tuubaa nee na nangam ak nangam ak nangam bokk ci. Subaa du ca teg dara. Mais Yàlla Yàlla lu muy wax ak lu muy dund, loo mën a ñëw ne ko lii bokkul ci yoon wi, muy lu wér, gisuma ko. Te niñ gëstoo ñoom Sëñ Tuubaa, ñun yaa noonu lañu Yàlla defalee tawfeex gëstu ko ci xoqa, ci Masaalikul Jinaan, ci Munawwiru Sudur, mun la yéen ci Ilhaamul Waduud, xit atun bii may wax nga xam ne Sëñ Tuubaa dane ku la tegtal keneen ku dul Yàlla nang ko daw ndax daf lay sànk. Loolu sëriñ bi wax.
Waxaat ne waman ilaahi dallaka fa in xaalafto fa li mari tatmain. Sëñ Tuubaa nee na képp ku la tegtal Yàlla di la yóbbu ci Yàlla, kooku boo wuteeg moom nee na ci seytaane nga jëm. Kaa ñu ànd dem ci Yàlla jaamu ko, bañ ko bokkaale ak dara, nga ne du ma ko topp, yow loo bëgg, yow foo jëm? Te bëri na taalibe yoo xam ne ku leen woo jëmee ci Yàlla ñu bàyyi la ak la nga yor yow, parce que Yàllaa leen ñorul. Kooku nag kiy woote di jëmee ci Yàlla, waxuma sax taalibe, am na sëriñ soo xam ne ñàkk a yóbbu jaam ñi ci Yàlla ak ñàkk leen a tegtal seen borom mën naa tax ba bu gisee kiy yóbbu jaam ñi ci Yàlla du ko neex. Parce que day wone li mu war a def te defu ko. Ki dugg àll bi ngir rëbb ak ki dugg àll bi ngir fexe ba rab yi moom seen bopp naaw, ñooñu buñ dajee ci àll bi danañ juboo?
Déedéet.
Duñ juboo.
Dafa am nag loo xam ne xëy na bu ma la joxee opportunité, xëy na di nga si mën a soññaat mbokk taalibe yi, ndax léeg-léeg li wolof naan wuude na mu la gisee rek la lay ëwalee.
Da lay ëwalee, dëgg la.
Yow mii ku la gis du yeb Cheikh Moussa ak njabootam, ndax yar baa ngi fi.
Dëgg la.
Mën ngaa wax ak ku mel ne man ku amul dara ci xam-xam ci mbiru Yàlla, waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne xëy na kaas bañ ko mosal moo neex, muy tëb di dal, ba léeg-léeg ñu mën caa jaar yëpp njàmbeek waa këram, wala ci comportement bi nga gis ko mu am doxalin woo xam ne du rafet.
Ba mu téppéer, dëgg la. Kasa ci lu wér.
Boo bëggee nekk taalibe Njàmbe Daaru wala taalibe Cheikh Moussa bu sotti, lan mooy nekk sa ay critères? Mboolem taalibe yi lay déglu xam kan la ñu mën a xool ne kii mooy vrai vrai ku taalibe Cheikh Moussa.
Macha Allah. Taalibe Cheikh Moussa, dëgg la. Laaj nga laaj boo xam ne wax dëgg Yàlla laaj bu ama am solo la.
Jërëjëf.
Te it du ma yem sax ci nattu ko ci kër Cheikh Moussa rek, waaye xoolal ci mboolem ëhlu yi, moo xam dañ ne jullit yaa ngi nii, wala ñu ne murit yaa ngi nii, wala ñu ne moo xam kuréel bu ñu mën a tànn ne ñi ngi nii, boo ca dem da nga ca fekk mbooloo moo xam ne boo leen xoolee xeeb kilifa ga, te kilifa ga kat mën naa doon ku baax, doon ku yiw, ku sell biir ak biti.
Grégoire, les images nu ñu war a mel.
Ak sa xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ci lu Yàlla bind, loolu kenn du ko sikki sàkk. Waaye am na jullit ñoo xam ne boo leen xoolee, boo xefee xeeb lislaam, xeeb yonent bi, te moo ne xeebu wut lislaam, xeebu wut, parce que lu tax dañoo ñàkk a assimiler njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu jàngalee, képp ku ko peek di ko jëfee di ko waxee, kenn du jaaree ci yow di xeeb yonent bi mukk ci àddina. Ñu bëri nag foofu la ñuy juumee, mooy dañuy gis Yàlla boo xam ne mi ngi ci yoon yeggagul. Xam nga ku nekk ci yoon yeggagul, kooku mën naa fo, mën naa caaxaan, mën naa mooy Yàlla, mën naa wax lu jubadi. Waaye ki Cheikh Moussa noppi ci moom, kooku lañ war a examiner, xool pas-pasam ak doxalinam. Bu jubadee ñu ne kat sëriñ bi li mu yor baaxul. Dafa mel ni école rek, boo bëggee dal ci école xool nilaar ya, bëgg koo attee école ba, te école bu amul nilaar amul. Ah, xanaa mu nekk école bu gàtt bu cëkk boo xam ne daanaka mbooloo ma bariwul, 10 nit, 20 nit, 100 nit, ñooñu moom mën nga leen tënk bañ xaw a xam dara. Mais ku yor mbooloo mu xaw a bari, faaw dana ci am ñoo xam ne duñ mel niñ bëggee.
Prototype taalibe Cheikh Moussa.
Prototype bu taalibe Cheikh Moussa dëgg-dëgg, loolu daanaka mën nañoo sukkandiku sax ci njàngaleem Serigne Touba leeral ko, te mooy suufu yanke bi. Wal xaasilu suufi aliman am bi ilmi xaqat wala ñamit. Nee na suufi yanke pire dafay xam boromam, xam-xamam mu koy jëfee te du ca jengal dara. Du ca jengal dara mooy daray bakkan du ca dugg. Du wax ngir lu neex Pape Sidi, du war ngir lu neex sëriñam, du war ngir lu neex kenn ku dul boromam. Du jëf ngir lu neex kenn, day jëf ngir lu neex boromam. Gis nga boo jëfee li neex Yàlla, wax li neex Yàlla ci pas-pas bu sell, keneen ku mu saful sa yoon nekku ci, parce que sàkkoo mu saf ko. Kan nga sàkku mu saf ko mooy sa borom subhanahu wa taala. Te leer na ni nga ko waxee, ni nga ko jëfee neex na Yàlla. Lu neex Yàlla nag dafay neex ñi nga xam ne Yàlla neex na leen. Amul sax ma dem te ñëw. Ku wax lu jubadi, jëf lu jubadi, bëgg ko askanale Cheikh Moussa, moo ko askanale, waaye sant ko kenn. Baat bi mu ñu jox mooy baatu laa ilaha illallah. Kum defar ba tàggat la, sa kàddu, sa jëf, sa lépp lu mën a doon, xol bu sell moo koy lal. Xol bu sedd bii di ko lal nag, nga xam dafa sell bii rek biti, bu xol sellee mooy buuru cër yi. Alxal bu kal maliki fil ada mama yete maqtida. Sëñ Tuubaa nee na buuru cër yi mooy xol. Bu xol sellee, ndax warta jeexital ci làmmiñ bi, ndax warta jeexital ci jëf yi, ndax warta jeexital ci mbooleem cër yi nga xam ne ci xol lañ aju. Ah kay. Moo tax mu ne la boo bëggee defar cër yi, bul topp cër ak cër di defar, nee defaral seen buur rek. Boo defaree buur bi mooy xol bi, su ko defee nag cër yëpp day daal defar. Kon cër bu wane ak ndëngte rek wala mooy Yàlla fenc rek, dafay seede ne xol bi dese naa defar. Te Cheikh Moussa xol lay defar. Te Sëñ Tuubaa waxoon na ko, nee na xol sëriñ loolu ko tax a jóg ci defar ko. Yam xoo anil xal bi rey na xat yu dani suu ma xool mu xasal sabina jaasa. Nee na soxna si ni muy jëlee malaan mu tilim fóot ko ba mu set, génnee tilim tilim yi, jox la yére bu set wecc. Nee na sëriñ su matee sëriñ lii lay def sa xol. Kon kay Cheikh Moussa bu la defalee lii, war naa feeñ ci sa jikko, yar ak teggin.
Macha Allah.
Damay faral di wax lu bari mbokku taalibe yi mën nañ ci doon seede sax. Cheikh Moussa xam-xam bi mu ñu jox xam-xamu jant la. Jant, xam-xamu jant buñ ko tegee sa loxo, sa kàddu jant la war a doon, sa jëf jant la war a doon, sa melokaan sax jant la war a doon. Maanaam sa lépp dafa war a nekk leer boo xam ne daray taq-taq waru caa ne. Su boobaa nag di nga sagal sa bopp ci lan mooy mel nga ni gën, waaye di nga sagal sa sëriñ ba nga xam ne ku saafoon dana xam ne sa sëriñ amul morom. Jarta wax bañ na ko,
Lépp lu lislaam bañ, lépp lu yoonu murit bañ, Cheikh Moussa ak njabootam bugguñ ko.
mënuñ koo bëgg.
Ku koy def ay naan sàngaraak tux yàmbaak def naka su dul noonu ba pare di ko askanale Cheikh Moussa, bokkoo ci, yaa ko def sa yëfi bopp.
Yaa ko te ko waxoon sax, yaa ko ci boole.
Amul sax ma dem dañu.
Bëgg naa daal loolu moom daal moom wax dëgg.
Tekkiwul nag ne kuy def loolu soxlawu la.
Déedéet, kuy def loolu la sax soxla.
Ak sa dafa mat a leeral.
pour
Voilà, sëriñ boo xam ne daanaka yow ñi baax rek, maa ngi koy xalaat démb. Ma tooñ tuuti sama mbokk APH bi. Péage daa mel ne oto bu jaar yoon rek lañ soxla, waaye oto bu paane moom dañ ne bu mu fa jaar buñ lonk. Après ba daal lii de am na sëriñ soxla nii lañ xaw a mel. Taalibe bu mel na mu war a mel rek lañ soxla. Fekk ne déet, bu doon di ñu mel nañ war a mel rek nga soxla, kon kay ñi melu nañ war a mel ku leen defar. Waaye ku ñëw ak sa naan sàngara, ku ñëw ak sa tux, sa mooy yàlla, sa nangam, diir bu gàtt lim la dénk boo ko jëfandikoo war nga cee jóg. Ku ci yàgg rek xamal ne am na lum làq ci bakkanam loo xam ne Cheikh Moussa gërëmu ko, Sëñ Tuubaa gërëmu ko, Yonent bi Yàlla gërëmu ko.
Macha Allah.
Mi ngi mel ne hôpital rek, ku ci def ab diir bu hôpital ba baaxee war ngaa yëg tan, bu hôpital ba baaxee ab diir war ngaa wér. Noonu la war a demee, rawatina hôpitalu baatin, parce que hôpitalu saa yi dañuy jéem rek. Dama koy faral di wax ne hôpital boo xam ne boo ñëwee di faju si, morgue baa ngi ci wet gi. Kooku mi ngi lay junj ne mën naa jéem tële. Parce que li ngay wut si teguwul ci loxoom, ci loxo yàlla ne. Mën na koo jaaral nag ci docteur bi. Waaye hôpitalu baatin la fa sëriñ ba teg muy dëgg ak njub, képp ku ko topp defaru, donte sa bakkan da cee des sax. Waaw, nit dina ñëw ngir defaru si, far yàlla balaa defaru mu ñàkk bakkanam. Kooku la yàlla wax ci alxuraan ne wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ilallahi wa rasuli summa yudrikul mawt, yàlla neen faqad waqa ajruhu. Mooy ki sóobu yoonu yàlla ngir bëgg a àgg ci borom, jeex tàkk ci borom, mu génn këram ngir loolu, kooku suñu borom nee na bu dee ca yoon wa sax àgg na.
Macha Allah. Sëñ bi, dafa am lu ma seetlu ci njabootu Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. Moom doomu maam El Hadj Abdoulaye la, waaye faydu Tidiane bi muy feeñ ci moom la feeñ. Bu doon mbiri dono la, moom Cheikh Tidiane, ay mbokkam wala ñi ko jege ñaaleem ñoom ñooy donn faydu Tidiane. Waaye fii la dikk ci Medina Baye, fii la dikk ci Kosi, fii la dikk ci Taïba Niassène, fekk fi góor gu ñuy wax Ibrahima, mu def ci moom faydatu ba muy tarbiye ay doomu aadama ba ñuy yegg ci yàlla. Kuy nattable xam-xam boobu, sa xam-xam xëy na dafa gër, dafa noonu la demee it ci yoonu Serigne Touba bi. Li am solo mooy yéen a ngi liggéey liggéey bu am solo. Liggéey nag buy door a tàmbali faaw mu am dof nga wala dëppoo, waaye yow misaal nga ci ni taalibe Cheikh Moussa mel, ni mu war a mel ci jullite, ci am pas-pas ci liggéeyal Serigne Touba, ci xidma gi ak jàngu xasida yi. Ëllëg nag mooy nekk bis bi nga xam ne ci la génnoon àdduna moom Cheikh Moussa. Lan ngeen di def?
Waaw, macha Allah, wax dëgg yàlla bis ni ki démb la woon. Bis ni ki suba la sax. Ca atum 1994. Yàlla dogal mu wàcc ab liggéey. Te mën naa am sax lu ma wax, parce que ci bi muy nekk ci tawat, Sëñ Saliou Mbacke yónnee na ko mbàjj moo xam ne daanaka mën naa ne mbàjj moom lañ ko yóbbaale. Waaw, loolu li muy tegtale rek mooy kóllëre gu yàgg a yàgg la. Ñi xamul nag mooy ñi xamul rek, kenn du leen jàppee lañu wax ak la ñu def. Te mat naa bàyyi xel. Man damay faral di xalaat ne gis nga képp ku aju ci yoon bu mën a doon, war ngaa fexe ba yoon wi leer ci yow naññ, ba képp ku ci wax bu ca yokkee lu ca bokkul nga xam ko, bu ca wàññee lu ca bokk nga xam ko. Looluy fulla, parce que kiy wax di xamle amul le monopole du savoir. Kenn amu ko. Du sëriñ, du taalibe, du yonent, du kenn ku am le monopole du savoir. Yàlla dana yéen ñëpp fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamun, bu ngeen xamul dem leen wuti xam-xam. Ba wutee xam-xam ba toog na, kuy wax ci yoon wi bu ci boolee lu ca bokk da nga ko xam, bu ca génnee lu ca bokk yow di nga ko xam. Loolu dafa am solo, taalibe bu ne bàyyi ko xel. Du wut ne ñi ñuy waxtaanal rek ñoo war di wax, déedéet, ñun tam dañoo war a wuti xam-xam. Ku lay waxtaanal bu juum, parce que léeg-léeg ñu juum, léeg-léeg nit waxee foo xam ne pas-pasam la moom, waaye du daray sëriñ bi, wala muy wax ak ngir am lu mu bëgg ci ñi muy waxal. Su boobaa yow mi muy waxal yeewul, xam bu baax a baax ne naxe gi ni mu amee ci mbirum àddina yi noonu la amee ci mbiri diine gi. Te li gën a garaaw nax nit ci diine, lu ko gën a garaaw amul. Wala dégg nga sëñ Bay Jaxate, loolu laay daanalee soo koy ñëw ci bis bu suba.
Bis bi suba bi.
Dana ko yàlla jox mbooloo mu doy, ñu di la gontal ak a xëy, loolu leen digal kenn du ko may. Mu ne war ngaa jubal te bañ a moy, te war nga leen a gindi ñoom, fexe ba ñu jaamu xaddim aw siraatal mustaqim bu wëri wér bu te waaya waay ba ñu jaamu xaddim nag yàlla la ci jublu. Yàlla mooy aji jiitu ji nga xam ne fekk fi dara kasa te amul fu mu tàmbalee. Mu ne mbaalu ko mooy yow man xiyaam daañu la wër ni jéggi mbaam, poñale ni la xàqi jaam yi nga yoroon joxe ko tey. Te loolu mooy kuñ topp ngir yàlla te yóbboo gaay ci yàlla. Mu ne ngay jéem a daw doo mën a daw, mbooloo ma mépp nga la gaw, xaw ma ci yow lu may taxaw te jéem a muñ gàcc bu rëy.
Macha Allah.
Loolu musiba naaru lay la, te ñàkk a yóbbu gaay ci yàlla rek.
Leeral yi am na solo, leeral yi Programme suba bi.
Su ko defee nag bis ni kii suba lay doon Kër moo Xoreja. Ni muy demee it mooy jàngum alquran. Noonu lañ koy wax dëgg yàlla ñaanale, ndax bokkul ak siyaare bi. Siyaare bi moom taalibe yi ñoo ñëw sàkku ci moom bis boo xam ne dañ ko ciy sant di ko ci gërëm ci lim leen baaxee seen diggante ak seen borom. Loolu mooy siyaare bi weesu na. La ca des nag mooy ñaan gi nga xam ne li ci taalibe yi jublu mooy ñaanal ko moom Cheikh Moussa. Waaw, li ñu ñenn ñi xasee naan suufiyanke ay xibuur yoon dañuy jaamu xabru, loolu lu ko gën a wér dem te ñàkk xam suufiyanke yi kese la. Xam nañ ne lan ca xabru ba du may faj aajo, bi muy dund sax fajul aajo, sàkkaana bi mu demee bañ denc. Waaye dañuy ñaan yàlla muy faj aajo, jokk ko nag ci darajaam moom. Yàlla may ma ci darajey Serigne Touba, yàlla may ma ci darajey Cheikh Moussa, taalibe bu ne sañ na ko, yàlla may ma ci daraje yonent bi. Yonent bi waxoon na ko tawassul bi jaahi fi na jaazum indallah.
Na ngeen jokk seen ñaan ci sama daraja, ndax sama daraja lu màgg la ci Yàlla. Te loolu ku jàng xasida gis nga Sëñ Tuubaa jëfandikoo ay yoon miraaran. Loolu la ñuy def suba, jàng ay kaamil, ñaanal ko Cheikh Moussa, wëlbatiku baat bi nga xam ne moo nekkoon dundam, muy baatub laa ilaha illallah. Ci la tarbiya, ci la gindee, ci la defaree. Baat boobu danañ ko sikkar moom. Su ko defee siyaare ji xalifaam bi nga xam ne moo fi nekk, muy sëñ Alaaji Keba Cissé. Noonu mën naa ne mooy bis bi. Togg ay xéewal nag. Waaw, ku mel ni jëwriñ Cuun nga xam ne lii moo ko dox, sonn na ci lool. Daanaka ñoo waroon a ànd, waaye fi ne ma nga ca ginaar yaa togg xéewal ga war a dem.
Ñu ngi koy ziar bu baax.
Li jublu xéewal yooyu.
Yitte woon na ko bu yàgg, ma ne ko damay bàyyi ba mu gën a jege rek ma jox la date incha allah. Mais jërëjëf.
Waaw, daanaka loolu lay doon berndeel ñi nga xam ne ñooy féetewoo alxuraan ji.
Macha allah.
Mën naa ne looloy bis bi daal.
Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm yooyu ci déplacement yi, ndax mun na am ay dof bu mel ne man nga toog ak moom di ko wax xam-xam bu leeree nii.
Dëgg la, est-ce que
Ak yar beeg teggin yi, gis nañ lépp.
Jërëjëf.
Ñun nag wax dëgg Yàlla dañuy on a un peu le sens de l'observation. Te booy wax dañ ciy gis fasaa bu extraordinaire.
Est-ce que jërëjëf, yow itam sant nañ la bu baax.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax.
Te jotaay bi taxul ñu sant la, ndax ñi ngi topp wax dëgg Yàlla programme 2STV. Gis nañ ci taxawaay bu rëy rëy, rawatina ci Touba ca kanam. Loolu Yàlla na Yàlla barkeel sa liggéey.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Temps yi université bi laa jël temps yi. Ndax sëñ Mountakha moo ma ci jox ndigal ne ma loolu jox naa ci ndigal, ma ne ko incha allah. Ceddo Murid Sadikh moom daf may waaxu, mais bon.
Waaye yéen a ngi ci tax yéen ñaar la. Yàlla na Yàlla barkeel bu baax. Te gis nañ taxawaay bi it. Te it gis nañ rawatina sax waxtaan yi fi mu jëm. Ku teewlu di nga xam ne ñii jëriñam moo leen tax a jóg. Te am na solo te ñu ngi koy jëriñoo it, macha allah. Yàlla na Yàlla barkeel bu wér.
Li gën a am solo ci li ñuy faral di def ci télé bi mooy dañuy fexe ñii seetaan